Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, mbokki réew mi, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax, te di leen siyaare, te di leen baal àq, te di leen baal àq, tey jéggal suñu borom, tey ñaan suñu borom boo lañu jéggal. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom dolli ko fay yàggal lool te dolli ko wéral tamit, ba naa yi mu naanal Cheikhul Khadim mu def ci lu kawe njottam ci barke borom Tuubaa, te ñu ànd ko ak moom. Ñu ngi koy ñaanal mboolem xalifa seen réew ci réew mi yëpp ak mboolem njabootu lislaam bi ci réew mi yëpp ak njabootu Serigne Touba gi. Di ñaan ci réew mi jàmm ak ci borom réew mi, di ñaan ci gox bi ñu nekk Bambilor ak li ko wër ak waa gox bi yëpp, ci njiital borom gox bi, honorable député maire Ndiagne Diop, ak mboolem njaboot gi fi nekk yëpp, ki mu jiite yëpp, macha Allah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di julliwaat ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Seexul Xadim bu baax a baax a baax a baax a baax, di jaajëfal suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yokk yërmandeem ci moom, yokk sutura ci moom, yokk tawfeex ci moom ci barke borom Touba ak mboolem njabootu Serigne Touba ya jiitu yëpp ak waajur ya jiitu yëpp. Di ñaanal Serigne Alaaji Falilu Bousso, xalifa Serigne Afiya Bousso, suñu borom dolli ko fee yàggal lool te dolli ko wéral. Naka doon ñu ngi ñaanal Baye Serigne Bousso bi, xalifa Serigne Bousso bi, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Cheikh Bousso, xalifa Serigne Abdou Moutalib Bousso, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gi yëpp tamit, di ko ñaanal Serigne Moustapha Diatara, xalifa Baye Serigne Diatara, di ko ñaanal Serigne Abdoulaye Mbacke yàllaay buur, xalifa Mame Mor Diarra, di ko ñaanal xalifa borom Daaru Salaam ak Gaawaan, waaye di ko ñaanal Serigne Cheikh Anta Mbacke, porte parole Daaru Salaam. Ñu ngi sant nag bu baax ci bis bi nga xam ne moom lañ baaxoo amal, di bésub sant Serigne Touba, waaye fàttaliku suñu yaakaar ja Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. At mu jot mu yem 31 décembre, ren di 12 at ñu di ko def, waaye ren defin wi xaw a soppiku ngir melokaanu jamono. Ñu ngi ñaan melokaan woowu suñu borom jële ko fi nag ba faw ci barke borom Touba, barke Serigne Saliou. Lii dañ ko daan yendoo fanaane ko, waaye nag ku ne xam ne ne mbas mi ni mu demee tax ñu bañ yu bare bari, ndaje yu bare bari mbas mi di ko bañ, tax ñu dañ koy def yend rek, yendoo jàng alxuraan, yendoo jàng xasida, yendoo bernde ci teewaayu Serigne Cheikh Anta Mbacke, xalifa Serigne Modou Rokhaya, waaye tamit ci teewaayu mboolem jullit yi fi nekk yëpp, ci teewaayu Thierno Ahmad Tidiane Ba, xalifa Thierno Djibi Ousmane Ba, ak ci teewaayu honorable député maire Ndiagne Diop, tabarakallah, ak ci teewaayu magi taalibe yi, imam Mbacke Seck ak ñi mu àndal ñëpp, ci teewaayu Baye Ndiaga Fall, imam Mbacke Seck teewal ko ak ñi mu àndal ñëpp, macha Allah. Waaye tamit ci teewaayu mboolem njabootu Serigne Touba gi nekk fii aju ci kuréel Xidmatul Xadim, ci jiital Serigne Mohamed Mbacke ak le coordinateur Serigne Moustapha Mbacke ak mboolem ñi àndal ñëpp, macha Allah. Tey nag di bisu mbégte lool, macha Allah, bisu mbégte, bisu bànneex, bisu sagu ci ñun ci Serigne Touba. Serigne Touba yi tamit sagal nu ci bu baax a baax a baax a baax a baax, bañ saguwaat bu baax, siggiwaat nañ bu baax. Serigne Touba dimbali nañu, suturaal nañu, teral nañu, sagal nañu ba ni ngi siggi fuñ mën a nekk, lépp nag ci mbaaxam. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom fayal nu Serigne Touba, fayal nu Serigne Saliou. Di sant Serigne Cheikh Anta Mbacké, xalifa Serigne Modou Rokhaya bi nga xam ne moo fi yendu tey, yendu mbokki taalibe yëpp, bégal leen. Ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ak waa Daaru Salaam gépp, ak sunu nijaay Cheikh Gawane Ka ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp, waaye sunu mbokki Mbuso bi yii, rawatina ñi ñu bokkal Serigne Afia Bousso, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant bu baax a baax a baax a baax, te di leen gërëm, tey sant yi tamit soxna yi ma suñu borom booleel ñu ànd di liggéeyal Yàlla, di liggéeyal Serigne Touba. Di sant sama njabootu bopp gi bu baax tamit, di fondation Jaalibatul Maraaxib, ànd liggéeyal Serigne Touba, ndax ay gor lañu, ay jullit lañu, ay taalibe lañu. Waxtu ne ma koy waxee rek, maa ngi ñaan suñu borom gàttam leen ak tawfeex Serigne Touba. Sant mboolem njaboot gi fi nekk yëpp, Njabootu Sëriñ Modou Kara Mbacke Noreyni, njabootu Sëriñ Babacar Mbacke mu Kaboro, njabootu Sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimul Axlaax, ak njabootu lislaam gi fi nekk yëpp, fa tabarakallah. Ñu gën a soññaat suñu bopp bu baax rek, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ci ak taalibe, ndax ak taalibe ci la lépp nekk. Waaw, baat bi nag gàtt na lool, woyof na lool, waaye ci la lépp nekk, ëmb na lépp lu baax. Waaw, ëmb na lépp lu baax, ndax te ak taalibe mooy yar ak teggin rek, mooy war ma rek. Waaw, te lu waaye mën a am, mënees na koo booleeg la mu am toroxal. Nit mën naa am alal lool, ñu boole ko alal ja toroxal. Nit mën naa am juddu lool, ñu boole ko juddoom toroxal. Nit mën naa am xam-xam lool, ñu boole ko xam-xam toroxal. Waaye nit mënta amul yar, ñu koy boole ko yar ba toroxal. Ab yar la dee fi naw nit. Ab yar danay tax ñu fab nit na tegg ca kaw, ñàkkub yar danay tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Kon maa ngi dégg sama bopp baax nañu am taalibe te am yar te teggin te ragal Yàlla, ragal Yàlla ci suñu diggante ak Yàlla ak suñu diggante suñu moroom yi jaam yi. Ndax nag Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Saaliw daan waxee kat, Yàlla de ku ko fàtte yërmande ma tax, waaye ku fàttali jëmmam ja dootoo tal ko dul moom. Kon nag maa ngi koy fàttali sama bopp te di ko fàttali ñi ma sañ a fàttali ñëpp, gën a soññ njaboot gi ñu góorgóorlu ci njàng mi, ñi liggéey ñu góorgóorlu ci liggéey bi, ñi sëy ñu góorgóorlu ci seeni sëy. Mbas mi tamit ñaan Yàlla jële ko fi, waaye ñaan gi tamit ñu jéem koo gunge, sàmmonteeg sart yi kër docteur yi wax, ñu fexe ba di takk masque yi, respecté mesures de barrière yi, di laal ci sel bi bu baax a baax a baax, tey jàng xasida, tey tuubal suñu borom, ndax Yàlla moom bàkkaar yu bari yi moo tax muy wàcc natt yi, wala ak yërmandeem ju bari rek. Waaw, kon nag ñu ngi koy tuubal bu baax moom suñu borom, ci sàkku mu jële ko fi. Waaw, bis bi tamit liñ ci yéene woon rek mooy kar xale yi, ànd ak ñoom, ñu bañ a wuy ji caaxaan, nekk ci sant Sëriñ Tuubaa, nekk ci mbirum Yàlla moo xam si ne ku ne la woon faatu mën na la cee fekk doo daw. Loolu mooy mbirum Yàlla rek. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Ñu ngi sant magi taalibe yi ñu àndal yëpp nag, mel ni Baye Seer Seck, Baye Serigne Diop angale ak ñu fi nekkal yëpp rek, fa tabarakallah. Taalibe yëpp, Jaalibatu Maraaxib ci njiital Mamadou Lamine, ci njiital Amdi Moustapha Sow, Alaaji Sow, Samba Dieng ak ñu àndal ñëpp, Mamadou Lamine Guèye, Soxna Mati Ndiaye, Adama Sidibé ak ñi ñu àndal liggéey bi yëpp, fa tabarakallah. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi wax ñëpp ñu maase rek ñaan Yàlla at mii ñu dugg, Yàlla na gàccal at mi ñu génn. At mi ñu génn moom daanaka kenn du ko ñaanal nañu dëddoog jàmm, na dem ñu dem rek. Waaw, at mi moom mooy atum na dem ñu dem. Waaw, buñ ko gisati, buñ ko déggati, buñ ko xamati, ndax at mu tumuranke la, at mu metti la ci ñenn ñi. Waaw, kon nag at mi daal Yàlla na ñu dëddu rek ba faaw rek, te at mi ñu jublu rek nekk atum naataange, atum xewal, atum jàmm. Waaw, ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant yi tamit ñi doon jël yëf yi, muy Bambilor Actu ak Bayax TV ak mboolem chaîne télévision yi fi teewoon yëpp rek. Ñu ngi leen sant te di leen gërëm, mel ni Zone 7 TV ak Bambilor TV ak Gora Khoule ak ñi ñu àndal ñëpp, macha Allah. Yal na Yàlla dolli taxaw, dolli ñu sutura, dolli ñu teraanga